Ndax Oui, ki ngay
Ki may tasal ki may tasal boof daanaka xamante wuñ noonu, mais bof yàgg naa xool muy combat et tout, moo si jiitu nag. Xam nga tamit black américain la sax. Man nag su ma sañoon du ma xeexal kii quoi, mais xam nga tamit amoo choix, des fois doo am choix quoi. Des fois doo am choix, mais wax dëgg Yàlla gënalu ma may xeex ak nit ku ñuul. Man su ma sañoon tubaab bi rek laa xeexal.
Ah Mais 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 Badou, ku amul li gën am li fi sës.
Ñax xool. Effectivement, moo tax xam nga rek dama doo
Yow boo boo sañoon doo fay teg moom instant bi li nga sa blessure bi xaw na yàgg, yaa ngi toog lu yàgg, def ko it na mel ni yaa ngi xeex ak fi nga sa objectif fi mu nekk, na mel ni foofu ngay xeexal ndax moom tamit.
Non si, noonu lay demee sax. Xam nga dafa nekk ma jox cër tamit, mais loolu moo may gënal sax, nga xam ne moins de pression lay nekk, parce que su ma la joxee cër rek damay si laay gën a lucide.
Nangu na nangu na nangu na combat waaw. Xoolal booy Sénégal ñoo mën a sot, kii ne la joxe turam, kii ne rëkk ko ba mu bàyyi, ne nañ ko rëkk ba mu bàyyi. Sénégalais moo dàq sof ci àdduna bi.
Nee na Nee na mbaadu boy bi duma woon Siteu.
Ah noonu la.
Hein?
Ah.
Nee na mbaadu boy bi duma woon Siteu.
Moo kooku ki demoon si daa xam dara. Kooku Da kooku waaye ki demoon si da kooku
Non. Kay ma xamal la ki duma Siteu, ki duma Siteu, kooku dafa rëcc de. Xam nga dafa ne dafa rëcc.
Kooku dafa rëcc de.
Te loxo bi daa simeeku.
Ah yee.
Wër na Yàlla, loxo bi dafa simeeku. Xaw ma na seetaan ngeen combat ba, loxo bi dafa simeeku. Siteu dafa doon dominer waa ji ba loxo bi simeeku. Mais jàmbaarteem moo tax xam naa mu continuer, mais loxo bi dafa simeeku woon.
Mais waa waaw.
Man seetaan naa combat bi, loxo bi barki Yàlla dafa simeeku, mais si barki Yàlla Siteu moom ko Kooku dafa rëcc rek, dafa rëcc.
Waaye amateur la kooku c'est pas un professionnel, kooku amateur la.
Kooku jiu-jitsu lay def, jiu-jitsu lay def, dafa rëcc. Xam nga sa loxo tamit bu simeekoo, handicapé ngay nekk, doo mën a xeex.
Mais Effectivement, mais ki yow ki ngay xeexal après le Ramadan incha Allah, kooku lan mooy spécialité am?
Booy ñu ngi laaj tur waa ji.
Parce que gars yi dañuy wax la ñu Ah.
Daanaka maag moom ñoo niroo style, ñoo niroo style de combattant. Yo moom en fait day bëri, day xeex moom daal, mooy xeexu ak xeex rek, xeex maanaam xeex lépp, bëreeg dóor ci kaw, dóor ci suuf, jug. Man noonu lay xeexee. Ñoom ñu ña, mais maa ko dàq bëri. Mais en fait man dama dem, dama léegi sama xam nga heavyweight, maanaam tey jii combattant, plus ngay am muscle, plus sa yaram di gën a soxla énergie, di gën a muucu énergie. Donc du coup bëre bi da lay sonal. Bëre bi da lay sonal, day yóbbu sa énergie bi yëpp. Man boo seetloo combat yi ma perte kii la, bëre bi la. Dama bëre après sonn, da ngay am, doo am air, parce que tey jii ponkal nga dem nga nekk ponkal ak loo mën a xeex, boo amatul énergie saa xale bu ndaw mën na la noox. Xale bu ndaw mën na la noox. Donc du coup stratégie, da ngay am stratégie, da ngay am stratégie ni ngay xeexee. Boo seetloo da ngay gis des fois combattant yi nga ñëw premier round, nga gis mu mel ni bugguñ ci dara. Du question de bugguñ ci, dañuy am stratégie, maanaam bugguñu joxe lépp. Tay xeex une minute rek dafa metti. Waxtuma la 15 minutes. Dafa metti saa yi da nga koy def waaye doo bugg lu combat bi jeex.
Non.
Te bokkul adrénaline bi. Xam nga boo nekkee entraînement, waaye dañuy def ay presque ay 10 round, 3 minutes, xam nga ngay freestyle, doo sonn. Mais combat bi waaye da ngay ñëw premier round da ngay sonn, parce que doo comprendre quoi, doo comprendre.
Est-ce que de pression bi, est-ce que de pression bi?
Stress bi xam Bien sûr, day ànd ak pression, day ànd ak pression. Combattant yëpp la nag, amul ay affaire de Adesanya, ay Pereira ak ñoom ñëpp a yem. Par force c'est ku nekk ak ni nga koy manifester
Billaay ring bi
Balaa Balaa
rek.
Ring bi neex ring bi neexul de.
commande di ñëw, fi may jeexalee moom mooy donc say séance d'entraînement, ci lan nga ko gën a focus moment bii nii, su ma la déggee baax, comme ci blessure?
Instant bi Instant bi sama kii laa gën a focus, conditioning.
Ah. Ok, condition physique bi quoi.
Kase bu dee ay affaire la, parce que man xam du question de jaay sama bopp. Damay entraîné nag ñoo xam ne voilà, ay presque ay UFC lañu nekk, mais du ñu ñeme ñëw di xeex ak man. Parce que xam nga lu tax? Fekk yaa ngi ak sa garde, duñ la mën a am fenn, lañ la mën a jaar muy sonal la ba nga sonn, ah ñu cóob la, ñu submission la. Léegi nag bu fekkee yow xam nga ne loolu mooy sa atout, loolu mooy sa affaire, loolu mooy sa problème, da ngay travailler sa conditioning, nga xam doo gaaw a sonn. Mu toll ni conditioning rek laa def. Moom laa doon def léegi, conditioning kese.
Avec le mois de Ramadan avec
Maanaam tey jii explosivité, voilà, pas ay wañ yu diis quoi, mais yu moyen ba pare ak nga def ko ak explosif. Nga xam tey jii da ngay xam da ngay toon sa muscle yi, nga xam sa muscle du gaaw a bàyyi quoi. Mais pas ay yëkkati yu diis ak yooyu, instant bi dama koy bàyyi.
Comme genre crossfit quoi.
Voilà, comme crossfit, waaw.
Ok.
Comme genre crossfit.
Ak mois de Ramadan bi da ngay woor, nu muy demee say séance d'entraînement?
Bien bañ a woor saa ay koor buñ ko buñ ma doon non non koor buñ ma doon fay ay milliards sax sama yoon nekk ci Ramadan muy fës.
Say récupé, bien sûr, je sais, xam naa la, xam naa la léegi say Non, c'est sûr.
Yaa ma gën a xam.
C'est sûr.
Wallahi.
Alors Alors nan ngay organiser woo déjà récupération bi, entraînement bi?
Wallahi.
Bon, guddi lañ ko yaakaar ni moom nga koy def, bëccëg bi nelaw bi ci war, nelaw bi ci war, récupération bi ci war, est-ce que di nga ko am?
Bien sûr, bien sûr, dinaa nelaw, dinaa nelaw. Guddi gi laay entraîné rek. Guddi gi laay entraîné. Guddi gi boo ñu bëri damay gis ñuy entraîné avant kii.
Ndogu.
Traité waay.
Avant ndogu.
Avant ndogu nekk, waaw, loolu yi fi dof dëgg la.
Erreur la, erreur bu rëy.
ay affaire de Jàmbaar rek, erreur bu boo waxee ñu naan la ay damay
Erreur bu rëy.
Dee xaj na
kii boo déedéet. Parce que instant boobu sa yaram.
Dee dee Bien sûr.
Billahi, mais xam nga malheureusement boo waxee ñu jàpp ne ay xam nga mooy loola kërëb kërëb, mais kay su amul combat mi si burger yi, non saa man ma lekk burger sax.
Non, avant loolu am na ku ma rey xoolal.
Burger yi.
Ablaye Belang nee na moytu yóbbu cardio Albouri, moo tax may reetaan noonu.
Man dama lekk burger de.
Booy bi nee na bu yóbbu cardio Albouri, waaw, da nga yóbbu cardio bu baax, bu yóbbu cardio Albouri.
Non, ça du ma lekk burger, man du ma lekk burger.
Alors ma balaa Balaa ñu laa bàyyi, Tumaani ñëw ci combat boobu noonu.
Dof yooyu du ma lekk de. Lekk bu sain laay lekk.
Waaw. Non, Man ci adversaire bi rek, ci adversaire bi comme, mais adversaire bi moom palmarès am lan la?
Ay Tumaani.
Moom nag Muay Thai la gën a def, def naa Muay Thai am na deux victoires, MMA benn victoire la am ak deux défaites. Donc basically trois Quatre victoires, peut-être quatre victoires ak deux défaites, ah.
Ok, moom âge am ñaata la? Âge am ban âge la am?
Xaw ma, c'est surtout 35 ans xaw ma.
Kon ko attends, 35 ans, kooku yéen ñaar ku mag?
Non, moom moo mag de.
Kooku moo la mag, kooku mag la, kooku yaa ko mag.
Man maa ngi soog a am 33, 32 ans la, maa ngi soog a am 33.
Eh, kooku yaa ko mag, kooku yaa ko mag, kooku yaa ko mag. Non, man loxo bi rek, loxo bi rek, ci loxo bi rek laa
Non, mais affaire yi nag du âge de. Yow, Johnny Bone 37 ans la am. Alex Pereira mi ngay gis nii 37 ans la am.
Ñoo ñëpp yaa leen man. Da ngeen bokk ci ligue bu ngeen nekk rek jamono bii nii, bu ngeen bokk ci ligue bu ngeen nekk, bu ngeen combattre, waxuma ko tax li nga toog fii.
Entraînement la rek, entraînement bu jaar yoon la.
Ba pare ñoom dañoo muus, ñoom ils sont très bien encadrés. Xoolal adversaire yi ñuy jël ñoom. Loolu gars yi dañu ci bàyyi xel.
Effectivement.
Ñoom adversaire yi ñuy jël yëpp, ñoom ñoo tolloo âge. Ñooñu duñu sañ combattre ak ay boy de. Xool Adesanya nag jamono bi keroog yàq na sama samedi bi keroog. Xam nga Adesanya aw ma jom sago.
Non, billahi. Non, man nag bett ma woon.
Non, keroog sama samedi bi yëpp yàlla Boobu.
Bett ma woon. Bett ma woon parce que xam nga tey jii, xam nga mooy li ma la wax, gis nga Adesanya du question de muy mën li muy mën ba tey de, mais mentalement est off, mentalement dafa off. Donc mënutul am li mu amoon. Maanaam technique bi mu ngi fii, cardio bi mu ngi fii, lépp a ngi fi, mais mentalement pare na. Su doon may moom, xam nga lu may def? Wur na yàlla, damay am benn combat gañ ko, ma retraité.
Ma bàyyi.
Ma arrêté.
Pourtant Dafa loolu la bëgg sax.
Sinon day gën a ñaaw. Sinon li dal Ferguson moo koy dal nii. Tony Ferguson moo koy dal parce que tey jii mooy li may wax, gis nga dóor yi saa yi gis nga bu ngeen xamul coup nu mu conwee coup, ay coup ngay imaginer, ngay jël coup, même entraînement ngay jël coup, ngay entraînement ngay jël coup, ngay entraînement, da ngay dem ba da ngay mel ni dof. C'est que xaw ma, peut-être xam naa Sénégal gars yi ñu fa nekk bëriwul combattant ba tax waxuma mbër yi de, ndax mbër yi li ñuy entraîné ak MMA li ñuy entraîné du benn.
Comme yàlla yàlla.
Ñu nekk fa di dóor, mais MMA, barki alxuraanu karim, imaginer ngay dóorante di dóorante, ah da ngay gis nit combattant, ngay xool xam ne jarul sax mu lay wax ni combattant la, dañuy mel ni ay dof parce que violence ngay dund, xeex. Xeex da ngay déjà boo duggee ci salle bi takk xeex, xeex mu lay njëkk xeeñ, xeex xeex mu lay njëkk xeeñ. Donc du coup imagine sa àdduna yëpp ngay xeex, sa àdduna yëpp ngay xeex di xeex di xeex, bu yàggee da ngay mel ni ku dof. Saa da ngay mel ni ku dof. Imagine sa life, sa àdduna yëpp presque pendant 10 ans ngay xeex di xeex di xeex di jël ay coups yoo xam ne gars mooy loolu. Bu yàggee sa sama sa xel da ngay mel ni mooy loolu. Adesanya loolu ko dal, mais combat bi wallahi bettu moon te boy bi moo ko gën a frais. Te ba pare boy bi lutteur la, même bu dee bëriwul sax, mais xam nga rek booy seen ay physique yu doy war la ñu am. Doon maay moom daal damay am benn combat pare ci, sinon wallahi day gën a ñaaw, day amaat combat ñu koy njulli rek, te après ngay yàq sa palmarès quoi. Te imagine 2020, 2020 tu étais à 20 20 0, instant bi ñu ngi 2025, yaa ngi ci 20, yaa ngi am quatre défaites xaw ma. Nga tamit loolu day wàññi sa kii quoi.
Mais Badou, balaa ñu laa bàyyi foofu la ñuy jeexalee ak yow, ñu bàyyi la nga noppalee ko. En tout cas am nañ ci kontaan le fait que nga am combat. Yaakaar naa Sénégal képp boobaa dinañ gën a nekk sa ginnaaw taxu Incha Allahu rabbi.
Daal sa waay.
Alors foofu laay.
Laaj na ma benn question Chimaev Duplessis.
Waaw, foofu laa doon ñëw man question avant muy ñëw foofu sax ci combat bi kew laa laaj Strickland ak Du Plessis, seetaan nga ko démb, combat démb bi?
Daan nga ko comme xaw ma lan la, ñoom ñaar kenn neexuma ci.
Waaw, ñoom ñaar amuñu xorom de. Ñoom maanaam mi ngi mel ni Lac de Guiers ak ban mbër laa mën a wax ci Sénégal, ñoom ñaar amuñu xorom dañu saa mi ngi mel nga boole combat Lac de Guiers Tapha Tine.
Man su ma sañoon sax kii mooy gagné, mais Duplex li tax neexuma mooy yëfi góor, yëfi PD yi muy def ay nga gagné di fóonante, maanaam loolu da ngay promouvoir affaire nguur
Ah non, ah non.
Dama kii la de, dama bañ a saaga de, kooku bon la, man ñoom moom mooy loolu.
Yeah, loolu la damay bañ a wax, xam nga rek Instagram ay salopard lañ.
Non.
Waaw, maa gën a bëgg
déjà loolu moo tax musuma neex.
Musuma raté combat.
Musuma neex. Beneen bi mooy moom, wax dëgg Yàlla, Duplex man gisuma technique am. C'est juste que Duplex dafa am saay-saayu côté africain, maanaam dafa day teg pression combattant yi. Mais wallahi gisuma ci moom benn technique, gisuma ci moom benn technique. Léegi man kii laaj question bi mook Chimaev da koy rendi, da koy rendi.
Loolu combat bi laa yàkkamti, combat bi laa yàkkamti.
Dama koy yàqamti en fait, dama koy yàqam parce que man même bu dee ay day représenté sa Afrique du Sud, mais man gisuma ko en tant que africain. Du question dama Du question dama raciste.
raciste. Du ko africain. Benn africain.
Mais maanaam gisuma ko en tant que africain, parce que ku nekk Afrique du Sud, ku nekk xam na si ñun Afrique du Sud la moo fa xew. Le fait que xam nga nit yu yaa ma gën a xam, nit yu weex yi jàppee seen bopp, yaa ma gën a xam, beru nit yu ñuul yi sax ñoo gën a sonn foofu. Man moo tax Afrique du Sud, yaa ma gën a xam, boo seetloo jàppale ma ko sax dëkku kii, parce que li fa xew ku ko xam rek di nga xam ne carrément yaa ma gën a xam mooy loolu. Nit ñu fa nekk dañuy sonn, nit yu weex yi daal ñoo fay nekk di galayaabe. Mais en tout cas combat moo ak Chimaev moom gis naa mu ñuus ko ay ñuus yu doy waar.
Lekk lekk rek la ko dul def.
Yeah, so Chimaev moom nga caaxaarul moom.
Man maa la ko wax ci jàppal, xoolal, dina ko yóbbu à l'usure la ko yóbbu. Bu ñu combattre ñoom ñaar, dina ko yóbbu à l'usure, dina ko gagné par TKO, man maa la wax loolu.
Peut-être leen lay xaw a ragal, leen lay xaw a ragal, parce que nit moom lu ñu naan loo ko bañ bañ rek waxal ko.
Nanga ko mën.
Mën-mënam quoi.
Waaw.
Muy Chimaev peut-être dafa am problème mu cardio, cardio bi doyul noonu noonu pour cinq rounds, parce que ñun ñëpp gis nañ ne cinq rounds boo amee day gaaw a xam nga day gaaw a sonn. Peut-être quatrième round day xaw a xam nga day te salopard bi Duplex dafa am cardio.
Dafa am cardio. Léegi nag loolu dafa tax nag xam nga Chimaev bi ñëpp xam dafa am problème cardio. Man maa la ko wax fi bind ko, gis nga ci combat boobu dina nax sawaay, parce que sawaay day ñëw au début day daw combat bi ndax day bëgg yóbbu sawaay à l'usure. Léegi finalement moom Chimaev moom moo ko yóbbu à l'usure. Parce que Chimaev dafa nekk koo xamante ne moom du xoolal, il suit moom objectif ci benn affaire, mais man objectif bi laa am, temps bi laa koy def, daf koy def.
Effectivement.
Dina liggéey cardio boo xamante ni kenn xamewu ko, mu nax sawaay yóbbu ko à l'usure, gagné ko par TKO. Billaay, man maa la ko wax.
Yëpp loolu daal mooy mën a nekk, mais en tout cas daal peut-être lu ngeen xalaat aussi ci combat wu Alex Pereira ak kii ak Russe bi Ankalaev.
Pereira de sawaay mi ngi noonu rek. Pereira man dama ko simi chapeau quoi.
Mooy le best des best.
Nangul naa ko léegi moom, nangul naa ko.
Des best.
Bu mu duma Ba tey moom saa yi nangul naa ko.
macha Allah.
Adesanya moom man ku ko duma ma nangul la, ba mu des mbaamu keroog bi rek. Suñu waa ji nekk ima boobu mooy Français xam nga français da ko gagné keroog France ay sax bi keroog booy français yi fii mel ni France daa jël coupe du monde ci Champs-Élysées liñ nekk booy naar.
Ah yeah. Bien sûr, gars yi dañ koy supporter.
Di jubilé gars, keroog sama samedi bi yëpp la booy bi yàq, c'est vrai, keroog sama xol bi jeex na. Oh.
Man gis gars yi dañ koy supporter.
Wallaahi.
Waaw.
Am na ku dugg de, kan moo dugg? Allo?
Daa mel ni deux fois la de, deux fois laa dugg.
Ah non, parce que.
Non, am na ko dugg ku bokkul ak yow.
Non, parce que man dama def demande bi, Badou accepté. Sénégal Fight, dama fàtte ni Badou Dieye la quoi.
Ah.
Ah yee, boobu man la.
Ok.
Boobu ko mooy kii combattant yi la.
Waaw, moo tax xam naa da nga sànq mooy bi da nga mënul dugg, après mu nga def demande foofu. Léegi saa mi ngi koy soog accepté. Instagram day jékki-jékki bañ, mu jékki-jékki nangu quoi.
Ah ok.
Loolu moo tax man dafa jékki-jékki mu defal ma ne am na ku dugg quoi.
Si wax nga dëgg. Waaw, mais gars yi maa ngi leen di bàyyi ngeen kii ngeen eggali, man ma.
Waaw, mais yow bul fàtte rek, bul fàtte loxo bi, taxaw ci rek, def ko yite, faj ko bu mu wér, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Eh
Waaw.
Incha Allah.
Badou.
Waaw, rafet na.
Badou, yow rafet na.
Waa champion.
Waaw, bëggee xam naa.
Bëggoon naa am sa taxaw seetlu tuuti ci entraînement ñaari athlètes yi war a bëri le 16.
Mais sa waay comme Dafa ci instant bi mbaa sonn loo rek.
Nan nga ko gisee?
nekkoo amu foo war a yem.
Non nice non Kii non coo jibul.
Waaw, kon man foofu loolu laa bëggoon
Mën naa
Waa Parcelles waa Pikine.
man foofu laa doon Am Ama ak Franc donte moom Parcelle la dëgg nag, Franc booyam la, mais na ñëw nag ci Ama ak Franc. Xam nga
Non, man man bu may wax damay wax côté professionnellement, pas far, xam nga, pas far.
Voilà.
Parce que mooy li may wax, Ama ñoo bokk koñ, Ama ñoo bokk mafia, Ama Baldé tamit xam na Ama Franc du moins ñoo bokk koñ, Parcelle laa dëkk, Parcelle laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa defee lépp. Yaa ma gën a xam ak Ama aussi, xam nga, fréquenté naa ko tamit, bu nekk nit ku nite sax, ku baax xam. Donc sportivement la ñuy waxee quoi, sportivement la ñuy waxee. Mais en tout cas combat mooy li ma waxoon keroog rek, pour kii di dina metti trop combat, dina nekk combat bu neex boo xam ne ba pare dina am beneen tension boo xam ne parce que Balla Gaye day ñëw, Modou Lô day ñëw, donc du coup combat dina nekk combat bu dina nekk, day mel ni comme si tension bi amoon entre Balla Gaye ak Modou Lô seen premier combat. Ba pare Eumeu Sène teg ci day ñëw, xam nga loolu day nekk combat bu doy waar.
Boy Niang Boy Niang day ñëw aussi, Boy Niang day ñëw.
Voilà, day booy ma fa ne muy France, maa ngi gis ñu ne dem na France xaw ma.
Woote na bii si guddi, neen mu ngi qualifié am, day ñëw semaine prochaine, moom moo ko wax bii si guddi.
Ah Kon kay donc waaw, dina yéeme de.
Bii si guddi nee na maa ngi ñëw kale sama billet léegi léegi, maa ngi ñëw.
Mais daal damay ragal pression bi peut-être, xaw ma, ak le fait que xam nga dernier face à face bi démb xaw ma li ma gisee Ama Baldé dafa mel ni comme si émotionnellement dafa kii quoi, te loolu benn signe la ci combattant.
Pour yow signe de faiblesse la.
Avant combat boo Voilà, pour man boog, pour man xam nga. Gaane xam nga peut-être ndeysaan, même man ba ma gisee seen vidéo bi dem moom Balla Gaye ku si nekk ma gis mu mel ni dama gis Falaye ba pare gis Double Less, même copie li ñuy naan boo amee doom moom billaay deewoo, boo deewee deewoo. Benn lañ waay, Ama ak Pa bi benn lañ, Balla Gaye toog fii mu mel ni ñoom ñaar a toogaat. Xam nga loolu tamit c'est beneen côté la, mais ci man boog mentalement dafa des, parce que tamit bu ñu fàttalikoo tamit mu ngi mel ni moom Modou Lô démb la de. Waaw, moom Modou Lô comme démb nga jóge foofu dem xeex ak bëreeg Gris Bordeaux, moom Gris Bordeaux tamit yombul woon xeex, pour combat bu metti la, même bu dee moom moo gagné. Xam nga tamit loolu des na, loolu day des ay kii yoo xam ne mooy loolu. Après nga ñëw tas ak benn Franc boo xam ne ñëpp ñu ngi naan, xam nga tey ji pour man Ama bu daanee Franc, pour man Franc du pertement ci moom. Mais Franc bu daanee Ama.
Àdduna bu tukki la.
Maanaam bu daanee Ama rek, non, Ama day am problème.
Alors
léegi
bu mag.
Mais
pression bi ci Ama lay ëppee.
Effectivement, mais Ama bi bëri Gris Bordeaux ak Ama bi nga gis ci préparation ak ni Ama entraîné, état physique u Ama Baldé, est-ce que même Ama bi moom mooy moom nga gisaat?
Ah, Ama bii ma gis moo gën a athlétique, parce que Ama bi ñëwoon contre Gris Bordeaux moo gënoon fees, comme tey jii Franc ni mu mel nii rek la, comme Franc ni mu mel nii rek la. Mais daal en tout cas mooy li ma wax, mais man dama gis ne psychologiquement Ama des na. Parce que dama ko seetlu même si combattant UFC yi ñëpp ngay gis ñu ñëw avant kii bi ñu jooy, ñu billaay ñu ñëppay perte. Xaw ma nag, dama ko seetlu.
Mais Badou, yow gisoo Ama jooy bu mu jooy noonu nekkul motivation de plus, maanaam lu ko gën a ñaax, maanaam nekkul ku gën a mesurer dayoo combat bi, gën a mesurer ñi nekk ci ginnaawam, loolu gën koo ñaax, xolam tooy mu jooy, gisee woo ko noonu?
Peut-être aussi mën na nekk, mais ak daal lu ci mënti am émotionnel la, dafa xam nga pour man dafa xaw a émotionnel quoi ci combat bi. Te loolu moom signe bu kii la quoi. Seetlu leen ko rek, Adesanya def na ko fi ak combattant yeneen combattant yu bëri dañuy ñëw, xam nga, fàttali ko benn affaire jooy nga ñëw ñu gañe la. Parce que man pour man mooy li ma wax rek, xeex moom amul ay affaire de ay jooy ay
Ay reyante la quoi.
Billahi wallahi, du xeex, du question de maanaam dama mën rek ma ñëw si ring bi. Maanaam jour combat bi bàyyi da nga war a ànd ak benn moo tax gars yi def ay test pour xool ndax gars yi drogué wuñ ou pas. Parce que xam nañ ni carrément bu dee nit rek ne nit non saa yi xam naa da ngeen musul dugg si ring bi moo tax xam nga tout en sachant que sa mu nekk sa réew, sa dëkk Pikine, fekk Balla Gaye ñëw, Boy Niang ñëw, xam nga ñëpp ñëw taxaw, xam nga supporter la.
Mais loolu Mais loolu pression La, pression la ci Ama Baldé wala mafia boobu noonu pression lay doon ci Franc?
Saa yi loolu pression la de. xalaat leen rek. Non, du doon pression ci Franc, pression la ci Ama Baldé. Mooy li ma waxaat, pression lay doon ci Ama Baldé ba pare Franc yàgg na, Franc mooy li ma rek, Franc yàgg na bëre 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 ay mbapat, am yenn kii ak yooyu yëpp.
Mais est-ce que jàpp nga ni est-ce que jàpp nga ni doole am na, dana am ko ëpp moromam doole?
Te Franc moo la
Et est-ce que yaakaar nga ni doole dana feeñ ci combat bi, comme ni ko gars yi di waxee, danañu egg fu épreuve de force di amee?
Combat bi daal, bu yàggee arrangé wul Ama.
Lu tax?
Parce que Franc mbëru mbapat la. Franc yàgg na bëre bëre yu gudd, di bëre, xam nga, back to back, bëre kii, mais bu guddee bu guddi bë arrangé wul Ama. Ama arrangé wul Ama.
Mais yow, est-ce que Du est-ce que yow nekkoo di juger Ama Baldé ba woon ak Ama Baldé bu bees bi?
Non, mais looloo am ba tey rek. Ama ñëpp xam nañ ne carrément problème boobu la am, moom day ñëw da lay saax-saaxe, mais ba Franc bu génnee ci première heure yi. Franc mooy am avantage, mais en tout cas première minute moom Ama moom soit fi fa la mën a jaaree rek pour daan Franc, mais sinon lu mu gën a yàgg saa yi di gën a am problème. Ama di gën a am problème.
Kon yow, pour yow, Franc Ama Baldé dafa war a abréger combat bi, Franc daf ko war a tirer en longueur.
Ouais, pour man Franc loolu la war a def ba pare daw xeex bi, parce que bu ñu waxee dëgg te Yàlla rek tax, Ama moo dàq xeex Franc.
Ama moo dax xeex Franc.
Yeah, pour man Ama moo dàq xeex Franc. Waxuma la xeex, xam nga dafa am xeexu làmb, xeexu làmb laay wax. Waxuma la xeex bu normal, xeex bu normal existé wul ci làmb bu, parce que tey jii Gris Bordeaux bokk la ci mbër yi dàq boxe ak kii nu mu tuddati waay ak Reug ak kii waay Boy Niang. Ñoo dàq boxe ci arène, boxe yu ay kii yu set, ay gauche droite, jab cross yu set la ñuy def. Wallahi, mais est-ce que daf leen kii, daf leen di jàppale?
Avantagé.
Déedéet, waaw. Mais Ama, genre Ama yi, genre Modou Lô yi ñooy xeex xeexu làmb, maanaam xeex xeex buy ànd ak bëre, rocceeku dugg dóor la fii, nga xam nga daw mu jop jàpp la, xam nga yooyu moom bu dee loolu rek Ama moo ko dàq fuuf.
Gars yi foog ne yow li nga dëkk Parcelle la moo tax ngay jéem a teg xel nii nii nii
Non, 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 pourtant il est très objectif. Gis nga moom lu mu gëm rek lay wax. Lu mu gëm lu mu gëm rek lay wax.
Waaw, loolu laa gëm.
Te pourtant xoolal li mu wax moo am neex a dégg.
Waay saa ngay teg xel.
Wax naa leen ni que Ama Baldé moo dàq xeex Franc. Xeexu làmb. Parce que bu ñu fàtte ni làmb du boxe.
Waaw, moo dàq xeex.
Il faut gars yi def très attention. Souvent c'est loolu ñu naan Balla Gaye ñi mën a xeex ñëpp bu mu day ñoom def leen duma. C'est parce que Balla xeexu làmb lay xeex, encore une fois de plus làmb du boxe.
Du boxe de. Affaire de xeexu waga, xeexu waga dëgg la.
Badu Xeexu waga dëgg la. Te xeexu waga boobu Ama moo ko dàqale Franc. Léegi nag bu doon nag da nga leen teg ci ring nga takkal leen ay gants ñuy boxe foofu, Franc mën na dàq xeex Ama Baldé ci wàllu boobu.
Effectivement.
Mais bu fekkee ci làmb, parce que xeex bi ak bëre bi ñooy ànd, non, Ama Baldé moom moo ko dàq Franc. Waaw. Non, il est très objectif. Wax mu ngi tojal gars yi combat bu baax a baax.
Te liy prouvé ne lamb ak MMA du benn. Xeex boobu noonu boo ko indee MMA di noq ay noq yu wet yow am de. Waaw, maanaam Modou Lo xeex mi xeex, Ama Baldé xeex mi xeex, bu ñu demoon MMA xeex, billaay liñ leen duur ay dóor yoo xam ne fa la ñuy jaaree yaakaar na ñoom duñu ay góor. Man boo seetloo sama premier combat, xeex boobu laa xeex, mais Yàlla dafa maa suturaal mu rëcc. Mais saa ba ma paree, li ma lekkoon yëpp laa doon wocc, li ma lekkoon lépp laa wocc. Xeex boobu noonu maanaam mën na la arranger sa adversaire tiit give up, mais xeex boobu ku ko xeex MMA, wallaahi dinañ la dóor ay dóor yu metti. Du benn si laa xamee ne non, ñaari sport yi du benn.
Nag Badou, jàpp nga ni présence su Modou Lo ci wetu Franc dana bokk ci liy déstabiliser Ama Baldé jour combat bi?
Si boo leen seetloo même signature bi tamit, ba xaw ma ndax seetlu ngeen comme déet. Mais daal Ama dafa xaw ma dafa ruus Modou Lo, xaw ma nu mu demee noonu. Dafa am cër bu dox seen diggante instant bi.
Est-ce que de 24 coups de canot yi Bour Gueweul di wax?
Xaw ma, peut-être, je sais pas, mais daal.
Pourtant moo xaw ma tax seetlu ngeen benn affaire sax, xamee ni mu Ama Baldé même bi muy bëri Modou Lo, Ama mosul yëkkati kàddu bu ñaaw waxu Modou Lo. Man loolu loolu Non.
Si pour man da ko jox cër, da ko jox cër quoi. Da ko jox cër.
Xoolal, Ama même budul Modou Lo sax, mbër muy bëre, c'est-à-dire moom dina la wax lu mu lay wax nii, mais bu dajeeg yow dina la nangul li nga mën. Ama xam nga wax Modou Lo ay bu ma la teeloon gis du ma def ci yow taw ay nu ma sama nekk roi des arènes leere, mais mosoo dégg mu ñëw wax. Xam nga, c'est-à-dire Ama Baldé moo mel noonu nag aussi. Ah, Ama Baldé, il fait partie des lutteurs les plus fair play.
Si.
Mbër yi gën a
Non, dafa nite quoi.
Dafa nite, voilà, wax nga terme.
Badou, doole Doole dana feeñ ci combat bi wala ku ëpp doole?
Dafa nite quoi. Saay, mais saay damay bañ a wax gars yi yaakaar ne li ma dëkk.
Non, ñëw fi nga nekk baax na de, fi nga nekk baax na de, Badou, fi nga nekk baax na trop.
Dafa am doole.
Franc moo ëpp doole.
Wallahi azim, Franc daa am doole.
Waaw.
Mais xam nga gars yi duñ comprendre. Franc moo gën a frais quoi, en fait moo gën a frais. To billaay Jaago bi doole kas nag bi laa koy woowee comme nag, macha Allah, dafa am doole.
Dara bees.
Dafa am doole quoi. Moo tax Ama nag, xam nga Ama dofut. Bu amee staff bu normal dinañ ne ko carrément mënoo ñëw rek saax saaxe kii, parce que sinon sa énergie bi yëpp ay jeex. Ama tamit daa war a tey, mënoo ñëw rek naa da ngay saax saaxe Franc, mënul nekk. Boo ko saax saaxe après da ngay sonn, commencé xixat avec booy bi daan la. Mooy li ma la wax rek, ak lu mu mënti doon, pression bi ci Ama lay ëppee. Fa fu ñuy mujj, Ama bu daanee Franc du wàññi dara Franc. Ba pare mooy nekk première défaite am. Ay naan ah, Franc war na ko daan, mais Ama bu daanee Franc, bu ko daanee moom mooy di ngeen demee. Damay ragal da ngeen di dégg kan booy ndaw yi commencé nañ ko jox Ama. Xam nga gars yi kenn du dugg. Seetlu wala booy ndaw yi yëpp doo ci dégg kenn ku ne jox ma Ama, doo ko ci dégg.
Bien sûr, bien sûr,
Mais nii nii bu Yàlla
Ñoom ko bandi la de.
Waaw, parce que mooy loolu, gars yi ñëwuñ ko. Mais nii nii bu ko Franc daanoon nii nii nii, non, kon booy mooy loolu. Mooy dooni ku ëpp, parce que instant xam nga bëriwul adversaire, mais mooy dooni ku ëpp adversaire si lamb. Yeah.
Kan mooy favori ci combat bi? Ma jeexal foofu.
Pour l'instant moom gisuma favori. Pour man l'instant, pour man 50-50 la. Pour man. Xaw ma nag ñeneen ñi.
Mais Badou, yow 50-50 en tant que athlète, yow gëm nga 50-50 am na ci sport de combat, gëm nga loolu?
Pour man. Bien sûr, mën na am kay, parce que ku nekk am nga ay qualité.
Ah bon? Ok.
Am na de 50-50, 50-50 am na, mais mën nañ dem ba si biir bi nag, ba si biir, si première minute yi rek affaire yi changé ka nga gis mu nekk 90-10.
Affaire
Ça dépend rek.
Est-ce que
Ça dépend rek. Mais daal ba mais bof, instant bi man dama jugé par rapport ak signature bi amoon démb. Par rapport li ma gis. Xaw ma nag li gars yi gis, li ma gis. Franc moo gën a instant bi moo gën a Moo gën a posé.
Confiant.
Je sais xaw ma nag. Peut-être benn stratégie la, xaw ma, mais ci man boog moo gën a posé.
Ok, est-ce que jàpp nga ni mystique dina déterminant ci combat bi?
Personnellement, moo gën a posé quoi.
Combat bi, jàpp nga ni mystique dina ci feeñ? Est-ce que jàpp nga ni mystique dina feeñ ci combat bi?
Ah, xam nga ne njaago pël fu ñu dajee, yow nga doon affaire day saf. Maa ngi gis saa maa ngi gis mu dugal benn vidéo keroog, mooy njaago yi ba
Waaw. Njaago sax ah non, vidéo bi laa ree ba tëdd ci suuf.
Ah, maa
Non, keroog dama ree ba non, man que problème yi yaa ngi commencé nag, problème yi yaa ngi commencé.
Ndeysaan, mais nag gars yi moytu rek, xam nga lamb moom affaire yi ethnie moom xaju si affaire
Oui, lu leer, lu leer. Mais kaay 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 ma def
commencé kii rek te mu jur leneen, mais affaire de sport la rek. Bu gars yi na gars yi def daal, sport la, sport la rek, bu jeexee jeex na.
Kaay ma defal la Kaay ma defal la benn révélation ci li ma dégg. Xam man Pikine nag xaw ma, man damay gis ni bu ma juddoo ba léegi mosuma teg sama tànk Pikine.
Ah ouais.
Dégg naa am na foofu quartier bu ñuy wax Gazelle, il paraît que ay njaago ñoo fa dëkk. Dégg naa njaago yi ñi ngi waajal lu doy waar ci open press Ama Baldé, njaago yi dëkk foofu Pikine.
Non.
Billaay, dama wax du ay caaxaan de. Xaaral musique am di ko gis li ma wax ay information yi ma jot la.
Xam nga Njaago day sot, njaago day sot quoi.
Il paraît que njaago yi foofu, il paraît que njaago yi foofu ñoom ni ñuy duggee ci combat Ama Baldé bi sax.
Mais bon. Ah, Ama la ñu faral quoi, Ama la ñu faral.
Si, Ama la ñu faral, moom laa ñuy wax nii. Mais il paraît que xam nga ñun amuñ TikTok, bon, ñun duñ dem TikTok. Il paraît que am na benn boy njaago boo xam ne ci TikTok bi lay nekk, Ama Baldé lay ànd rek na leen ci TikTok bi di làkk gaa yi njaago, di leen waxal lu gaa yi wax moo tekki ko, lu gaa yi wax mu dindi ko teg ko fële. Nga xamal leen ñoom.
Mu may fàttali Modou Lo bi muy tontu Lac de Guiers ci soose.
Waaw.
Li Lac de Guiers waxoon ci face to face bi, mu ñëw deuxième face to face bi, Modou Lo gars yi teexil ko, mu ñëw di wax, mu ñëw di wax.
tekki ko.
Mais
La dëggee nag foofu daal nelaw de.
Dafa nelaw kay, dafa nelaw.
Rek
Mais Badou, kontaan nañu ngeen.
Waaw, mais kontaan naa, kontaan naa. Maa ngi bëggee ñëpp.
Dalul, dalul bu baax. Yow ndam rek, ndam rek bro.
Non, Damay am ndam, combat bi dama koy
Ndam rek. Incha Allah.
Waaw, incha Allah, incha Allah, Yàlla baax na combat bi.
gagné incha Allah. Waaw, mais am nañ jàmm, gars yi, bëgg naa leen de, yéen ñi nekk ci
Jaajëf Philippe. Cheikh, combat bi da nga war ñëw ñu dem si sànni ko sax, Cheikh.
Waaw, loolu, waaw, loolu jàmm la rek.
Mooy yoon de.
Loolu
Mooy yoon de.
Ba pare fii moom États-Unis moom Air France bon bokk na ci billet yi gën a yomb quoi, ba Cheikh boo amee jot.
Ñu ànd ak Cheikh Sakho Bey di sax demaale.
Waaw.
Le grand cadreur.
Mën na nekk de, comme affaire Atlanta.
Atlanta la, waaw.
Atlanta soriwul New York, non?
Ma xool 2 heures, waaw, 2 heures de vol la.
2 heures, 2 heures baax na loolu baax na, da ngay def JFK Atlanta.
Vite kay, waaw, vite fait la.
Façon dina fekk koor gi jeex. Man moom koor gi moom du ma bokk quoi, mais bu koor gi jeexee rek moo ko nekkaat nit.
Waaw, 19, waaw, 19 jours après koor xaw ma 13 jours, genre yooyu daal.
Parce que koor gi normalement le 30 mars lay jeex, incha Allah.
Yàlla baax na.
Voilà, waaw.
Waaw, bu ñu wooree le premier, le 30 mars lay jeex. Donc yow lu ko bu combat bi le 19 avril wala 20 avril?
19, incha Allah.
Waaw, loolu 19 la, 19 jours effectivement.
Tey
Waaye nag gis na tey billet 460 € New York, loolu baax na.
Waaw, Puy moo doon laajte combat bi.
Ñëw lañ
Puy combat bi Non, combat bi il faut ma créer ci benn kii boo xam ni gars yi ñëw jógee Paris dem New York.
Moo moo gën a moins cher, moo gën a moins
Waaw.
C'est ça.
Ñu yëngal
C'est ça.
Ñoom Puy, ñoom Puy ak gars yëpp ñu dem foofu, xam nga, wut benn Airbnb foofu, bu ñu jógee dem Atlanta sax lañ koy jël directement.
C'est ça. Non, moo gën a nice quoi.
Billahi. Tous nag.
Sincèrement.
Ñu dem ñu dem ñu dem ñu dem dooleel sawaay.
Def waaw.
Ko sawaay nee na sawaay nee na Paris.
Man boo seetloo Man boo seetloo samay combat yi, du ma am benn supporter, ndax ah, fi may xeexee yaa ma gën a xam, kenn xamuma fa.
Non, Combat bi nag di nga am supporter de ñoom ado ñoom ado Xoolal, même suñu ñëwul, ñoom Ado Gueye laa koy wax, ñoom Ado Gueye booy nekk New York, ñoom Lamsar booy nekk ci live bi.
Non, loolu il faut ñu def benn genre douzième gaynde. Voilà.
Ñoom laa koy wax. Ñu jógee New York dem Atlanta dem ñëw jàppale la, billaahi.
Waaw, na gars yi teew ñu yëngal
Voilà.
Billaahi, man maa la ko booy dinañ la ñëw jàppale combat bi.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah.
Mais jaajëf jaajëf.
Waaw, kon dee na Kon dee na.
Badou, kontaan nañu.
Waaye am nañ jàmm gars.
Déggee dégg.
Jaajëf bro.
Eh, mais Muxri dugg na sànq, nee na moo mën ci àdduna bi fu mu toll nii.
Jaajëf.
Du tous.
Xam nga.
Am na ku mu doon laajte, nee na ku doon ànd ak yow koo xam ne da doon puus.
Naa ko dagg gars, bopp bi naa ko dagg.
Sànq moo ngi doon laajte benn gaayan boo xamante ne tur bi la fàtte, nee na yéen a doon ànd.
Compétition yi Doon def compétition yi ñu doon def, am na benn geen boo doon àndal, da doon def couché, ma ne ko Pape Diop, mu ne ma du Pape Diop.
Couché.
Nee na tur bi daa xaw a tur Yanda genre Affaire yi xaw ma daal, tur bi daa xaw ne Yanda moo tax mënul tudd tur bi.
Mais dama ne xaw ma ku muy wax. Nee na yéen a doon ànd yéen ñett quoi après. Nee na couché la doon def ci compétition yi.
Est-ce que
Nee naa ko wax, laajte naa ko ba sonn, mais bon, man plané naa, mais bon, plané naa ko.
Pourtant man jamonoy doole xel dafa naa muxri laa doon àndal ak mën a couché, waaw.
Non, moment bii nii Nee na ma mu ngi ci 160, 160, 60 lay buux.
Muxri.
Waaw, nee na record bi mu ngi ci 160.
Mu ngi ci 160.
Muxri dafa yeb.
Non, deux wax ni 260, deux cent
Waaw, 160 day dara.
Waaw.
soixante.
200, 260, waaw, deux cent soixante.
Macha Allah.
Moom ak Moom ak bébé Modou Lo ñoo koy joxante fu mu toll nii quoi.
Macha Allah, man de sax. Ah, ñoom de
Andil nañ fi benn gars sànq de, nekk waa ji 300 lay pousse rek, saa waay xulli ci nekk 300 nekk jógal ma xool.
Sakho
Loolu de instant bi moom yooyu mënatuma ko, xanaa squat, man moom squat laa mën ba tey moom squat.
Non, même squat bi génn.
Dooley tànk moom, macha Allah.
Ay, par rapport ak MMA bi, xam nga ngay utiliser say tànk, squat bi est-ce que du la sonal quoi après?
Non, comme off season, comme nii aw moon combat moo tax, mais comme nii am naa combat, dama koy moytu.
Ah oui, c'est mieux, ouais, c'est mieux quoi.
dama koy bàyyi Sinon da ngay diis, da ngay diis gan.
C'est mieux. Da ngay diis kay, da ngay diis quoi.
Dara du.
Mais ba rafet na yow.
Boy Sadio, Boy Sadio moo lay nuyu, Boy Sadio.
Jaajëf.
Maa ngi ñëpp.
Jaajëf Boy Sadio, mu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Jaajëf.
Bëgg naa ñëpp.
Bëgg, jaajëf man.
Aja gaay, jaajëf waay.
Rafet na.